Jàmm ji info.net, informer, éduquer et divertir dans la paix. Yow mi bëgg a jot xibaar yu sell te woo, waaye itam bu ànd ak njàngalee ak xel mu dal ak jàmm, gaawal gaaw abonné suñu compte YouTube bii nga xam ne moo di Jàmm ji info.
Muy Ashura, lan mooy Ashura ak tam ndax sunna la?
Ashura baatub arab la buñ jële ci ashara bi tekki 10. Taasuwaa baatub arab la buñ jële ci baatub arab bi tekki tis amuy juróom-ñeent. Kon Ashura mooy fukkeelu fan ci weeru tamxarit. Lu tax Ashura mooy sunu borom subhanahu wa taala lu mat ay yonent yu 25 mbaalu ko jege, ku ci nekk daa am lum la defal, loola tombeeg bis bi. Bi loolu tombeeg bis bi nag, sunu borom subhanahu wa taala defal leen ko ñoom, kenn ku ci nekk nag mu nekk loo xam ne bu dellusee da ngay sant sa borom ci bis boobu. Loolu nag tax na ba alayhi salaatu salaam bi mu ñëwee Madina, mu fekk waa Madina ñoom tam di ko def, mu laaj lu tax ngeen koy def. Ñu ne ko Moussa moo ci amoon victoire ci Firawna. Mu ne leen ëpp leen ñu sañ-sañ ci Moussa, kon bu ngeen ko feetee ñu feete ko. Loolu moo indi Ashura, nit ñi di ko feete.
Mais am na tamit ñenn ci ñi nga xamante ne xëy na tam ñu ngi dox ni ñoom it ay oustaz lañu, ñoom ñu jàpp ne benn jamono que ñoom mbir mi ci boppam daanaka ñoom da gisuwuñ ak seen gisin. Dañu jàpp ni xëy na buñ ci faatee jamono jooju yonent, njabootu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, gisuñu que ni foofu nit ñi ni ñu koy doxalee fii daanaka ak jullit yi ñoom gisee wuñ ko noonu.
Waaw, xam nga am na lu ci xew lu neex yi ma la wax nii, am ñu ci xew yu métti. Yooyu métti bu fekkee day tax ñu fàtte yële, kon ah bis bi yonent bi génne àdduna nu ñu war a def? Bu fekkee ab sëtam daa génn àdduna ci Ashura, ñu ne kon nañ bàyyi lu ñu ci doon def, nañ ko mer, nañ ko def nangam, nañ ko def nangam. Moom kon ab génn àdduna moom mi nga xam ne mooy maami kooku, ñun nu ñu war a def? Kon génn àdduna Sidna Ali, kon nu ñu war a def? Génn àdduna Fatima mi seen yaay, kon nu ñu war a def? Kon àdduna tukki di. Waaw, kon àdduna tukki. Donc loolu mer nañ ci, métti na, jafe na, waaye nag du tax nag saa bu ñëwee ñu meraat ci, méttiwaat ci, génnaat ci mbedd mi di dagg suñu yaram ñoo seen yooyu. Su boobaa nag dok leneen lay tekki, ndax su fekkee ab sët daa faatu ñu bëgg a def noonu, kon maam ja moom bu génn àdduna lu ñu war a def? Loolu rek lay tekki.
Est-ce que ci anam gi ñu leen faatee noonu, est-ce que du looloo tax ñu koy wax ci anam gi?
Waaw, anam guñ mën a faatoo rek, faatu moom faatu rek lay tekki. Te yonent bi alayhi salaatu salaam, ñaari sëtam yooyu dañuy dund, mu joxañ leen ne leen yéen bu aljanna amee association des jeunes, yéen ñi yéen a njiit la. Kon loolu war naa firnde balaa génn àdduna. Kon dafa war a joxe firnde yi, aha kay, ndax yonent bi wax ne ku ñu faate nii nangam ak nangam nga dem aljanna. Kon day joxe prix boobu bala fee jóge. Loolu rek lay tekki. Kon nañ ci sant Yàlla rek te ñaanal ko.
Macha Allah. Ñu gis tamit jeunesse bi, askan wi, yaakaar naa ni ñu koy dundee fii guddi gi, moo xam góor ñi dañuy sol yëre jigéen, jigéen ñi sol yëre góor ñi, ba est-ce que loolu demul ba benn jamono oustaz di commencé di indi benn colin beeg melokaan boo xamante ni muy borom ñaari tur yi ñu dem ba di leen ci woo, est-ce que du fa lay tàmbali?
Loolu day ci aada yi ci baaxut la bokk. Tam xarit am na ci ay aada yoo xam ne dañ ko ci war a seppi, dindi ko. Mook yére bu tilim ñoo bokk yem. Bul sànni yére ba, waaye mën ngaa dindi la ci tilim, solaat sab yére. Ashura yooyu def cee bokk yoo xam ne ay aada la yooyu dañ ko war a dindi. Góor du solo ni jigéen, jigéen du solo ni góor, ndax yonent bi Yàlla yónni woon moo ne Yàlla bu Yàlla yërëm góor guy solo ni jigéen, Yàlla bu Yàlla yërëm jigéen guy solo ni góor. Kon nag loola moytu ko moo gën di ko def. Loolu rek lay tekki, ndax yonent bi daal bëggoon na kuy góor boo génn ñu xam ne góor nga, kuy jigéen boo génn ñu xam ne jigéen nga, rawatina si sag col.
Mais fête bi ñuy def noonu, loolu xanaa loolu duñ ko dàq, maanaam boo déggee ñu naan la taaji bon yooyu xale yi di ko def, ndax bu ñu déggee tey en tant que yéen ñi toog ci jamono ji, loo leen xelal?
Waaw, taaji bon mbirum taalibe la woon, mbirum taalibe la woon, xeetu yalwaan la, mais yalwaan bu ñu déguisé peut-être, wala yalwaan bu ñu nëbbee dara, waaye xeetu yalwaan la woon. Moo tax mag ñi daaw ñu ko tere gone yi. Li ci nekk daal mooy nag taaji bon moom du mbirum élève, du mbirum étudiant, du mbirum jeeg, du mbirum waxambaane. Taaji boon mbirum taalibe la. Nañ ko bàyyee daara ji, nañ ko bàyyee dong yi, ñoom ñoo ko moomoon. Ñu demoon, ñoom ñoo demoon ci alxuraan fekk fa saar wu tudd wa najmi isa hawa, ca fin ba sunu borom di wax afa min haasal hadisi taajabun, ñu jël baatu taajabun boobu di ko yalwaane ci bisu tam xarit. Bu ñuy waxee taajabun.
Ñi aw ne alay ki wax daan sama taaj gii, ñi ne ko alay, mu ne bala ma ko bàyyi wa naj mi jeex. Luy wa naj mi jeex mooy yéen waa kër gi dinaa leen taril wa naj mi ba mu jeex. Te wa naj mi nag dafa am ay at yu ci nekk, dafa am ay wax yu am solo yu ci nekk. Léegi nag wax yooyu nag la nit ki di tari ba mu jeex, ñu domp dara jox ko muy ab saraxam, ñee domp dara jox ko muy ab saraxam, ñu boole sarax yooyu def ci seenub saak ko daal di denc nag jëmale déwén wala jëmale fii ak nangami weer. Loolu mu indi woon taajaboon nañ buñ ko bàyyee ñi ko moomoon rek dara mën na cee ñàkk yàqu incha allah.
Macha allah oustaz, ci tamxarit googu fi ñu tëggee, njariñ yi ci am ak njariñ ñaan yi nga xam ne am na ci bi ñu bëgg sañu baaxoon na nga baaxee ko askan wi.
Waaw, jërëjëf. Njariñ yi da am na yu ci nekkoon yoo xam ne ay joxoñu jàngale la woon, tax na mag ñi fi fekkoon ñu gis ne aayut ñu bàyyi woon ko. Lu mel ni seeti borom xam-xam. Seeti borom xam-xam mooy borom xam-xam bi nga dëkkal ci koñ bi, nga xëy ci bis bi dem ŋàbb sa 50 000, ŋàbb sa 100 000, ŋàbb sa 200 000, yaa xam, ñëw seet si ko, waxtaan ak moom, wan ko ne liggéey bi ngay liggéey nangam nangam, yëkkati loolu def ca. Loolu mag ñi rafetlu woon nañ ko, mu ñu tudde ko ziare borom xam-xam. Bokkut ak nag ñëw ci kër gi rek ne ko ziare naa la, ndax nit ñi moom damay wax ne nuyu naa la ak ziare naa la du benn. Nuyu naa la ak ziare naa la du benn, loolu benn la. Bu ñaareel bi daan nañ ci wax raay boppub jirim. Saa boo dégg ziar mooy day ànd ak joxe, waaye nuyoo moom nuyoo rek la. Daanañ ci wax raay boppub jirim. Boppub jirim doo ñëw rek fab sa loxo teg ca bopp ba. Raay boppub jirim mooy jirim bi dafa gis moroomam yépp di fo, seen papa jëndal leen, moom papaam nekku fi, nga war a wuutu papaam, lim bëgg moom jirim boobu nga jëndal ko. Loolu lañ tuddee raay boppub jirim. Daanañ ci jàngale lelli say we, ndax yonent bi nee na kuy bàyyi ay wexam bu ko neexee mu ne ci jinne yi laa bokk. Kii bàyyi ay wey mu sëq, yonent bi nee na bu ko neexee mu ne man ci jinne yi laa bokk. Donc ñu jàngale ci lelli say we. Jàngale nañ ci tamit ginnaaw lelli say we domp say poqataan. Jàngale nañ ci it yu mel noonu jàng xul wallaahu ahad, ndax ginnaaw xul wallaahu ahad dañuy wax ne ku ci jàng ñett wàcc nga kaamil. Ñu sas nit ñu jàng ko. Jàng gi nag du da ngay ànd ca taajiboon nga tey wax, déedéet. Dañoo bëgg booy jàng xul wallaahu ahad nga dugg sa néeg mbaa nga dugg sa saal nga toog def 1000 xul wallaahu ahad ba mu jeex. Jàpp naa ne boo ko defee ba mu jeex, taajiboon yeeg yu am so kii solo yi mën naa am doo ca bokk. Donc yooyu mag ñi ñoo ko ci defoon, tabarakallahu, yàlla na yàlla fay leen. Ñu fekkit dongo yu mag yi di ko def, sëriñ si gis ne dara nekku ci, ñu bàyyi leen ñu di ko def. Li ci duggaat nag muy ay aada yoo xam ne bokku ci, nañ ko seppi teg ko fële te continuer. Jërëjëf.
Ñu gis léeg-léeg koor dañuy koy gis ci koor ca bés bi nga xam ni bés ba ñu war a lekk cere yi la wala ci ëllëg sa.
Waaw, jërëjëf. Ñaar yëpp la. Sallallahu alayhi wa sallam moom daf daan woor juróom-ñeenteelu fan, fukkeelu fan bi, ndax dafa ñëw Madina ne leen koor gii ngeen di woor kooru lan la? Ñu ne ko feete victoire Moussa bi mu amoon ci Firawna. Mu ne leen ëpplewul ma ci Moussa, kon bu ngeen koy feete dama koy feete. Loolu nag am njàngale la, mooy récupération ci politiciens yi xam ne li may wax, récupérer benn victoire. Yonent bi récupérer ko indi ko. Yahuud yi nag naan ko waaw yow nun noo moom koor gi te yaana da ngay wuuteeg ñun, buñ taxawee nga toog, buñ toogee nga taxaw. Mu ne leen la in baqiitu ila qaabilin la asuumanna taasi, su ma fekkee déwén neuvième bi laay woor. Ñenn ñi ne daf ne neuvième bi laay woor bàyyi leen ak dixième, ñenn ñi ne neuvième bi laay woor booleeg dixième ndax mu wuuteeg yéen. Yàlla def neuvième boobu muy wax ne bu ko fekkee woor ko fekku ko fi. Loolu moo tax borom xam-xam yi ne ku woor neuvième bi baaxle nga, ku woor dixième bi baaxle nga, yaa ciy tànn benn rek. Jërëjëf.
Jàmm ji info point net, informer, éduquer et divertir dans la paix.
Yow mi bëgg a jot xibaar yu sell te woo, waaye itam bu ànd ak njàngalee ak xel mu dal ak jàmm, gaawal gaaw abonné suñu compte YouTube bii nga xam ne moo.